Sénégal ñu ñuy suivre à travers seen télévision bi di Bantamba TV. Waa Sénégal, waa Afrique, fu ngeen mën a nekk, muy Europe, muy Amérique, ñu ngi leen di nuyu, di amaat nag mbégte bu baax ñëwaat fi tey ci beneen numéro seen émission boobu nga xam ne yéen a ngi koy xaar chaque jour, muy Bantamba Njom. Ni ñu koy faral di defee rek, donc di am mbégte di amaat ay gan. Waaye laataay loolu, dafa mel ni dafa am benn kenn ci waa làmb koo xam ne dafa génn àddina tey, mercredi 25 octobre 2023, muy Ibra Yade. Ibra Yade moom la xale yi naan Papa Yada, nekkoon écurie Lébu gi, nekkoon directeur technique national bu làmb laataa ñoom Abdou Badji di ñëw, nekk borom xam-xam bu mag a mag ci wàllu làmb. Vraiment nekkoon koo xam ne bëggoon làmb lool, daan ñëw entraînement tout le temps. Saa boo demee écurie ba fekk ko fa mu ànd ak xale yi. Vraiment ñu ngi koy jaale, di ko jaale waa làmb yëpp, di ko jaale waa Tëngéej. Yal na suuf sedd ci kawam. Bu fa jógee nag, ñëwaat tey beneen numéro ni ma leen ko waxee, di am mbégte nag bu baax a baax a baax. Donc di nuyu waa région de Fatick sax laay wax ñëpp, waa Loul Sessène, rawatina Loul Sessène ak li ko wër, muy Njagamba, muy Jilaas, muy Lul Ndour, muy Lul Njojoon, fu mu mën a doon ak li ko wër yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Dem ba Loul Sessène nag, fa ma dëkk, nuyu fa benn saay-saay bu mag ñu naan ko Pate Ñaax, ñu ngi koy nuyu baax. Di nuyu dem ba Joal, nuyu fa kuñ naan Aliou Dia, ñu naan ko Boy Pula bu Boy Pula bu Pate Ñaax wala bu Boy Pula bu Ablay Ndiaye. Ñëwaat nag ci plateau bi, am fi tey ay gan yu mag a mag a mag, mbokk yi. Ndax boo xoolee à ma droite, di ngeen fi gis kiñ naan Basirou Sarr. Basirou Sarr di ancien mbër, di mbër bu mag, champion boo xam ne kenn mënatul wax làmb Sénégal te doo ko tudd, bon, rawatina nag ci lutte sans frappe, dëkk sum, def carrière boo xam ne donc ni ma leen ko waxee rek, kenn mënatul wax làmb te doo ko boole. Bokkoon nag carrière ak ñu ñoom Malick Nguéniène, ñoom Abou Ñaañaan, ñoom Hôtel Dior, ñoom dem ba si ñoom Yekini, dem ba si ñoom Gaynaako, ñoom Buuba Munde, ba si Issa bu Baasul. Donc nañ ci ñëwaat si kanam. Mag ci kii ci dem si Yàlla, donc Mama Lamine nekk champion du Sénégal, ñu ngi koy ñaanalaat moom Mama Lamine, yàlla na suuf sedd si kawam. Ñu war a ñëw ak moom dikk ci li nga xam ne moom mooy làmbi tey. Waaye laataa loolu, làmbi démb nañ ci dikk ak moom, carrière am moom, naka la gisee làmbi démb ak làmbi tey, dugg xuus tuuti si actualité. Waaye à ma gauche aussi ñu am fii ki nga xam ne moom mooy Doudou Faye. Buñ nee Doudou Faye, ñu ne xale yi Ngéeñeen. Buñ ne Doudou Faye, ñu ne Association nationale des amateurs de lutte sans frappe du Sénégal bi nga xam ne reconnu, am kayit ak lépp, moom moo nekk ca bopp ba. Buñ ne Doudou Faye, ñu ne ki nga xam ne dimanche buy jot te du seetaani làmb bëriwul, te nag li muy seetaan làmb Dakar sax, li muy seetaan làmb ci biir àll bi moom ëpp, di taal seeni oto, di def carburant, di dem ci làmb yi, di jël seeni hôtel, jël vraiment def ci ay frais, bokk si ñi nga xam ne dundewuñu làmb, waaye vraiment dañ koy dundal, nekk koo xam ne saa bu àddoo rek ñu kontaan. Moom tam ñu war a dikk ak moom saison bi di door, naka la ko gisee ak li nga xam ne actualité yi nga xam ne ñoo fi jaar, mel ni par exemple mbër yi nga xam ne ñoo ngi dem, donc di jógee Sénégal di dem fi nga xam ne moom mooy Espagne, li si yëpp, yooyu yëpp nañ ci ñëw. Làmb bi tey, problème yu bëree bëri bëri nañ ci dugg, incha Allah. Waaye balaa ñuy door rek, dañ leen di bàyyi ñu dem régie xool ki kan mooy Basirou Sarr.
Cey njom a Ko mare ina xaye Bato Sum oho Paul Binta cey way ɗeetanam Bato Sum ɗeetanam walay ndeysaan njoma dako mare ina Basirou Sarr o Sum cey waay ndeysaan hey Toko Ousmane. Hey cey njom way.
Ndeysaan li solidarité la, li cosaan la.
Cey waay Bato Sum way.
Paul Binta ndeysaan.
Way Toko Ousmane.
Lu muy def fii? Toko Ousmane xangoke.
Cey waay ndeysaan Basirou Sarr Sum. Cey waay Paul Binta ngoog. Waaw waaw. Cey waay. Cey njoma dako mare ina way nga anamo tiyamo ko. Walay ndeysaan. E waay Baso Sum waay o maago xene Mama Lamine Sarr. Walay ndeysaan. Xaga genu a Log waay. Yaalo Sum Log, Ndorong Log, Thiaré Log, Mbassis Log, cey a Mbam Log waay ndeysaan. E Basirou Sarr no xa jega Njaay. Basirou Sarr no stade municipal ne Kaolack. Basirou Sarr ndeysaan no ngal cosaan ne a Foundiougne. Walay ndeysaan te Ndiassane keke refo Ndiassane ndax keke refo Ndiassane ndax.
Voilà, kon nag mbokk yi, gis ngeen loolu, ñooñu ñooy suñu ñaari invité yi, Bassirou Sarr ak Doudou Faye. Ba Bassirou Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Abou Ndour suñu lamb, maa lay fay. Di naan alhamdulilah rabbil alamin. Gannaaw bu ñu Yàlla mayee ñu jóge ko fu ñu jóge, Yàlla indi ñu ba ñu teew fii tey. Ñu ngi ciy sant suñu borom. Sant boo amul àpp. Ndax lépp rek suñu borom la. Di ñaan suñu borom nag émission bi Yàlla ñu ko dooree ko bisimilah, jeexalee ko alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla mi nga xam ne moo yor doomu aadama, ku dul dee amul waaye ku dul juum am na. Yàlla na Yàlla dimbale ñu ba ñu mun a wax lu dugg ci xelu askan gi te buñ ci juum. Ngeen bal maa ko.
Macha Allah. Doudou Faye, ci yow laay ñëw jox la nga nuyoo, waaye laata loolu dama bëggoon sant sama ñaari invité yi, gërëm leen. Li ko waral nag mooy yàgg naa am ay invité yoo xam ne léeg-léeg di nga fi toog di leen xaar, heure bu jot nga leen di xaar 30 minutes, 40 minutes ba une heure temps, waaye ñoom Yàlla dogal na Laataa heure bi sax lañ ñëw, laataa heure bi, presque 20, 30 minutes avant l'heure, bon, ils étaient là. Loolu tamit maa ngi leen si gërëm, di wax ne loolu dafa am ci lu mu wone ci seen personnalité, ci seen passif ak seen respect bi nga xam ne cër bi nga xam ne jox nañ ko émission bi. Vraiment maa ngi leen si gërëm. Waaye Doudou, ñu nuyu la.
Waaw Abou, fay nañ la. Di nuyu sama grand bu baax bi Bas. Di wax ne tamit nag wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Comme li nga wax rek. Xëy na Bas xelama ci fatu mooy ki fi jóge.
Ibra Yade.
Muy Ibra Yade. Ñun ñi miinuñu ko, mais bu lamb ñàkkee rek, mel na ni ñëpp dañ ko war a yëg. Ñu boole nag di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne dara teewu ko, mu xare ko ci arjana firdawsi.
Incha Allah, amiin, amiin.
Yàlla na suufu Ndakaaru woyof ci kawam. Di rafetlu nag émission bi nga def, Abou. Nga boole ñook suñu grand Basirou. Mu nekk champion international. Am ak Basirou, nekk ak Basirou ci benn plateau def may jox courage. Dama ciy am cofel. Parce que dafa nekk monument wu làmb. Nekk nit ku déggu, nekk nit ku am baat, nekk nit koo xam ne tamit daanaka askanu séeréer yépp a ko nawloo. Kon nag boo ñu boolee, mu def lu ne ci làmb, ma nekk amateur, nga boole ma ak moom ci émission. Vraiment damay kontaan di rafetlu initiative bi. Di la ñaanal nag yaa ki nga xam ne mooy directeur Bantamba TV. Parce que Alas Bekay, bi émission bi commencé ba tey, maa ngi gis ngay indi ay kàngam. Te gis nga ku mel ni ñoom Basiiru ak moromam yi, dafa jot nit ñi xam leen. Parce que dañoo participer ci histoire làmb. Bu làmb yegg see fii ba nit ñi bëgg ko, ba muy fay ay millions ki nit ñi di ci am lu ne, ñoom ñoo tax. Kon jot nañu feeñal leen comme ni nga ko defee. Kon maa ngi leen di ñaanal li ngeen mbébét ci seen télé bi, yal na ko Yàlla def.
Amiin. Ñu si am kontaan bu baax di wax ne nag bi làmb sàjje, mbokk yi, xam ngeen ne fii Dakar le 8 octobre la làmb ji ubbi woon, lutte simple Adrien Senghor. Sunu sama ñoom papa, ñoom Ngor Semu ñoo tëggoon làmb jooju te tegoon fa 1 million. Kii di Pape Ngom moo ko jëloon. Di dimanche bi stop Manga de moom moo woote woon fi nga xam ne moom mooy te terrain gaal gi, tegoon fa 3 millions. Foofu tamit Toubacouta moo ko jël, daanoon final ki nga xam ne moom mooy usine Abdou Tine, ñu gën ko xam ci usine technique. Waaye di dimanche bi ñu jógee muy le 22, Souley Sagne moom moo woote waatoon, muy nekkoon deuxième journée arène Adrien Senghor, tegoon fa tamit 1 million. Ki nga xam ne moom mooy Boy Faye moo fa daan ki ñu naan Abdoulaye Mbodj, ñu gën ko xam ci Sayer Ndama. Loolu mooy li fi xew. Waaye tam ñu ngi dem ci ay gala yu mag, ndax sa samedi bi ñu jëm rek déjà, samedi bi tombeek le 28 octobre fële ca sum, ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop, jiite association nationale ci li nga xam ne moom mooy promoteur yi yëngu ci lutte sans frappe, jiite tamit structure bi ñu naan Soum Production, ñu ngi koy nuyu au passage. Moom moo woote dëkkam Soum, donc di defa tëgg gala bu mag a mag a mag. Waaye le lendemain aussi, fii dimanche, fii Dakar, ki nga xam ne moom mooy Doudou Ñaan bu Jilaas Production moo woote waat 1 million fi nga xam ne moom mooy arène Adrien Senghor. Waaye Doudou, dafa am fu may dikk ak yow. Fan yii dañuy dégg lu bari mbër yi di jël gaal, bokk sax ay mbër yu mag a mag a mag, ñoom Libidor, ñoom Ndiol Géant, ñoom ordinateur Moussali, maanaam ay mbër yu mag yoo xam ne làmb dafa amoon ci ñoom yaakaar. Waaye ñu jékki-jékki di gis ne ñu jël gaal di dem Europe, rawatina nag Espagne, îles Canaries. Loolu Doudou, boobu phénomène, ban jàngat nga ci def?
Di ko ñaawlu rek. Di ko ñaawlu, mais tamit nag dëkk bee métti. Xëy na nag nit dina nekk sa dëkk, yaakaaroon mbir ba amatoo ci yaakaar. Xëy na dangay bugg a changer rek dem ci beneen dëkk. Xëy na xale yi looloo leen ci dugal. Mais nag jamono jii ñu toll ak fi làmb toll, 10 millions, 30 nag, 25 nag, nit ku nekk war nga ci mën a béy sa waar ba saay boo demee ambassade, boo ñaanee visa ñu may la. Encore une fois, pour ñu permettre mbër yi, mbëru lutte sans frappe yi ñàkk a dem, il fallait que waa CNG, état mu yombalal leen ñu mun a dem ñaan visa, ñu may leen ñu dem ay entraînement comme ni mbëru dóor yi di demee entraînement. Loolu tamit da ciy am solo. Mais bu ñu fi buggee nekk.
Daraja ci làmb, ñoom ñoo ko indi. Muy lutte sans frappe. Tournoi CEDEAO, lutte sans frappe. Drapeau chef de l'État, lutte sans frappe. Tournoi du souvenir, lutte sans frappe. Te lutte sans frappe bi, boo xoolee ñi ngànk làmb, daanaka gëdd bi ñu ko jox dafa des. Kon dama yaakaar ne bu ñu dooleeloon mbëru lutte sans frappe yi comme ni ñu dooleele mbëru lutte avec frappe yi, ñu mun a ñaan visa mu yomb, nga xam ne mun nga dem. Boo gisatul li nga xam nga ñibbisi. Dama yaakaar ne dem bi du demee nii.
Dem bi du demee nii.
Kon nag dañoo war a liggéey ci loolu. Xool nan la ñu mun a def ba tey xale yi, jox leen yaakaar boo xam ne saay bu ñu buggee dem dinañ dem, saay bu ñu buggee dellu si ñu dellu si. Bu boobaa dootuñu forcer di jël gaal yi, parce que jël gaal moom kenn diggalu ko kenn, ndax njëriñ loo fekke. Waaw, loolu daal laa ci am lu ma ci dolli.
Macha Allah. Champion Bass, xale yi di dugg gaal di dem Espagne di wuti lu ñu amul ndax ñàkk espoir ci làmb ji. Espoir boobu, phénomène noo ko gisee ak pour yow lu ko waral?
Abu, foofu nga xuusee moom nekk na lu ma neex pour ñu fa faram-fàcce ko. Avant tout nag, di jéeg nu waa axnu Sénégal yëpp, ndax ñun wala man sax laa wax, émission boo xam ne du kàllaama séeréer, dañuy soox rek ci wax bi. Ndax ni ma ko mën a waxee woon ci séeréer, bu nekkee olof mun naa indi ay ñagas-ñagas yoo xam ne doo ko yëg.
Jafe-jafe tuuti, waaw.
Waaye loolu bu ci amee rek ngeen jégal ñu, xam ne ñun séeréer lañ namp. Waaw, bu loolu weesoo nag, ma ñëw ci salaaj bi.
Waaw.
Man nag cité wu ma kenn.
Waaw.
Sénégal lay waxal. Parce que jamono bi dafa naqari. Mun nga wax ne diw ak diw, suba ñu lay message ci sa portable di la wax ay kaddu yu naka su dul noonu. Te man jomb naa fa. Fu mu ne nii làmb dañ ko war a dundal, dund ci yoon. Kon bu ñu gisee lu ko mun a yàq rek, laaj nañu xar ci suñ tànk tubéy, wax ci. Cité wu ma kenn nag. Mais làmb ci fu mu toll nii, ay mbër yu fes ci làmb ak ñoo xam ne fesaguñ, ñoo xam ne sax mënoon nañ ñëw upp palmarès ñi fi ne, ci dugg ci gaal, balaa mewuma leen. Ndax li ki nekk da nga am kilifa. Nga dem ci sa kilifa tàggu ko, mu jox la fa benn demal. Kooku Basirou Sarr def ci ndaw pour di la wax ne du yoon. Waaye nag nit boo yàkkamtee mun ngaa dem ba ci ginnaaw li ngay ut. Dina métti lool ci yow. Ndax nit waru yor jikko gëléem. Ci lekk fii di xool fale. Day dem ba dootoo xam li nga bugg. Nit da ngay am ambition, xam ne lii laa bugg. Waaye dem ba ci làmb ba nit ñi ràññee la ci làmb, sa làmb jeexagul, sa defaguloo xaaj bi sax, nga ne damay bàyyi làmb, damay dem feneen. Loolu dafa mel ni gomoo sa bopp.
Gomoo sa bopp.
Te nit ku nekk di nga war a gom sa bopp. Xam ne su ma ne mbéy moo ma war a may alal, ma topp ko. Su ma ne sàcc sax, ngeen baal ma ci kaddu gi, moo ma war a may alal sax, topp ko ci fulla ak fayda. Lépp looy def rek, jox ko nga dem ba mu jeex. Li la dul def nag, nga teel koo bàyyi balaa sa dër di ci yàqu.
Dëgg la.
Ndax dem ba ñu bokk ci ñuy jël ay 500 000, wala ñu limal na ay 40 nag, nga ne damay dugg gaal, yaa ngi tas sa yaakaaru njaboot, tas sa yaakaar encore. Parce que li nga mun a amee ci làmb ji, pour nga mun ko amee fale dina jafe. Te gis nga dund lu ko defar dafa tuut, dafa jéego yu gàtt la. Lu ko yàq itam jéego yu gàtt la. Du liggéey 40 ans moo lay may alal. Du liggéeyu 5 ans moo la tax a ñàkk. Ci diir bu gàtt mun nga defaroo sa aduna. 5 ans nga bore ko rek, sa aduna jag. Mais nit ñi ni leen gaa yi dugal seen xel mooy làmb yàggul, sport yàggul, doole bi yàggul. Mais ci diir bu gàtt bi mun nga ci defar loo xam ne nit jóge na Europe am fa 20 ans sax, nga ñëw bore fii 5 ans, am lu kooku amul. Waaye nag jamono ji nag du ma balaame xale yi. Ndax ku gisee ngay ku gis ku jur, da ngay jur pour ku la mun a yor ëllëg. Te coow li moo fi bari rek.
Waaye boo demee ci buntu usine yii, da nga fekk lundi bu jotee 40 personnes buñ duggee wala 400 personnes buñ duggee, 300 personnes ñibbi nañ ngir amuñ, xejuñ fa. Xejuñ fa. Donc nag ku amul pexe def pexe.
Te si.
Nga baal ma àq.
Ñàkk pexe pexel.
Jërëjëf, waaye ñàkk a dégg olof bi rek mooy loolu.
Waaw, ba léegi baax na. Waaw, ba léegi foofu la ñuy xuusee. Am na lu dul fay wax tamit. Dafa mel ni Basir de koo feelu mooy ñu yombalal xale yi visa yi.
Merci.
Yombalal leen visa yi, surtout ñi jaar équipe nationale, surtout moom ñëpp ko yeeyoo. Waaye rawatina nag ñi jaar équipe nationale. Jaar équipe nationale, yore raaya bi, raaya Sénégal, def fi lu ne. Te vraiment pour am visa génn nekk àddina ak li ci biiram, loolu tam def naa war nañ ko mën a xoolaat. Côté CNG ngay doon ko, côté ministère ak ñëpp ku mën a doon. Waaye fi ma bëgg ñu dugaat mooy, Alaaji Bas, yow da nga def ci làmb maanaam lu bëri. Mais pour ñu gis léegi nga ñëw seetaan ci làmb bëriwul de. Basir, loolu lu ko waral? Pourquoi sa tànk ci làmb léegi xaw la?
Merci.
Waaw.
Loolu dinaa ci profité gërëm ci suma set.
Sa set.
Muy Sum Production.
Sum Production, Ablaye Diop.
Waaw, parce que lambu da ko bàyyi rek, dugg ci suma ruq. Parce que lambu nag boo ko nga caatoo rek nekk naa feq.
Macha Allah.
Ñu la warul yab yab la. Buñ la joxul sa gëdd, nga xam sa bopp. Lii Papa Robert waxoon rek. Journaliste si laaj ko ne lan moo tax munoo def écrit ci Ndakaaru, di def sa morom yi ko ñuy def, mu ne xale yi yërëm naa leen ci souffrance bi ñu nekkee. Ma boole leen fii di leen def ay ménager de ñu bu ñu bëri jee ma di leen di dag ci xaalis. Leen nee na loolu jomm naa ko ci xale yi.
C'est ça.
Waaw. Lambu da ngay toll foo xam ne bu ñu xamul yaay kan nga xam yaay kan. Gis nga ñun ñii, boo demee ci lambu ja nar a dagg 3000 francs billet, nar a dem fi nga toog nga gis lambu ji di yàqu. Nga xool ne Abou Ndour gii de, lii muy def nii waru ko def ndax lambu ji moo ko moom.
Waaw.
Ci suma gis-gis.
Waaw.
Duma ko mun a muñ.
Waaw.
Damay wàcc ci podium bi dem ba ci Abu, ne ko xamoo ma waaye kaay. Waxtaan ak moom. Bu nekkee nit ku am dal, ñu ànd ak ñu xam ndemb, dinañ ko wax ne dégg nga li grand bi wax. Lemal say bëjën yi ngay xataraayu nii nga dem toog bore lambu ji.
Waaw.
Parce que lambu ji nga yàqu ko tey mu yàqal la 10 lambu. Nga bañ ko, nga ñàkk ko tey mu bàyyi mu jox la 10 lambu ci kanam moo gën. Te loolu yëpp mbor gu mag moo ko mun a wax mbor bu ndaw.
Dëgg la.
Kon loolu buñ koy joué ci biir arène bi, te ñun ràññeewuñu ci, laaj na nga xam fi nga war a yem. Daaw benn lambu laa seetaan muy lambu Sum Production bi. Jeex na.
Benn rek.
Benn rek. Ren seetaanaguma lambu. Nit invité na ma lambu Grand Yoff. Ma ñëw ci porte bi. Ñu ne ma xaaral, ñu nekk ci porte bi ne xaaral ñu wali la ko pour mu mun a wax nga dugg. Ma ne ko jaru ko, wol leen ma fi ñuy yaayee billet yi.
Macha Allah.
Ma dem dagg. Di ko xool, mu di ma xool, waxuma ne fii ngay toog. Ma dem ut fu ma toog di seetaan ba lambu ja fi ma war a yem, ma jóg ñibbisi.
Ñibbi.
Duut Fay mii nag buy tëgg lambu, invité ma fekk ma am jot, dama koy seetaan si bay force. Delloo ko lu moom ci man.
Li dafa am lu ngeen dund.
Waaw. Waaye nag en cas loolu ne nii nii rek ma dem seetaan lambu, toroxaate boobu man duma ko def.
Doo ko def.
Loolu moo tax ma xam fi ma yara yem. Loolu la ñu tubaab bi rawee.
Merci. Mais Doudou, ci yow laay ñëw. Est-ce que ñu mel ni Bassirou Sarr mii, waruñu leen woon di fay pour ñu ñëw seetaan si, que ñu leen di fayloo pour ñu ñëw ñii seen, est-ce que seen présence ci làmb amul lu muy yokk ci làmb nga yaakaar? Ñëw ba ci buntu ñu lay fayloo di bi ak moom li mu def ci làmb, est-ce que war na mën a nekk en tant que amateur?
Waaw, xam nga ku jiiñ njaag, promoteur yi ñooy njaag. Parce que lutte sans frappe bi ñuy tëgg, boo xoolee promoteur yi ci raax bëriwul. Maanaam promoteur yi xamul carrière ñoom Basiiru mi ak moromam yi. Donc promoteur yi tëgg yépp suñuy mbokk lañ. Mais nag promoteur yi di tëgg ñoo war a delloo ñii seeni gëdd ñoom. Parce que am na kilifa yoo xam ne bu ñu bàyyee seen kër pour doxantu si ñëw ci làmb, Ñooñu dañ leen war a tatagal, dugal leen, jox leen place bu baax, ne leen toog leen fii. Parce que xëy na ñooñu dañuy ñëw rek pour darajal làmb, dañuy ñëw pour jëmal làmb. Kon nag ñii waxatuma la sax ñëw di dagg billet, mais buñ leen seenoon ñuy ñëw rek dañ leen a war a gàttandu. Mais nag ñeneen defuñu ko lu dul suñu promoteur yi di tëgg. Bu doon ku waliyaan si nag, koo xam ne promoteur bu waliyaan si la, bokkoo ci milieu bi, xamoo ñii seen histoire ci làmb, xëy na boo ko defee sax mun nañ la bañ a balaame.
Waaw.
Mais nag suñu promoteur yi nga xam ne ñoo ŋànk suñu làmb ji, doon ay doomu séeréer jóge ci àll ba di tëgg liit sans frappe Ndakaaru, xam làmb, xam ñii li ñu def, ñii li ñu def ci làmb ak li ñu marqué ci làmb. Non, ñii moom bu ñu motoon 10 sax waroo leen a fayloo làmb, dañoo war a seetaan ba bu ñuy ñibbi, nga lamb sa poos ne leen ah lii kat am maa leen ko jox, bu ngeen demee ngeen jënd ci ndox mu sedd. Parce que nag liggéey nañ ko ci làmb. Kon vraiment maa ngi ñaaxaat amateurs yi, nga xam ne promoteurs yi nga xam ne ancien gloire yi nga xam ne ñoo bokk ci ñun. Bu ñu ñëwee vraiment ku ci am cawarte, parce que ñii seetaanatuñu làmb comme ni mu la waxee, seetaanatuñu làmb de.
Déedéet.
Dañuy am cawarte rek wala seeni nit di tëgg ne leen kaay leen, invité naa la ñu ñëw. Kon bu ñu amee volonté ñëw, dañ leen a war a jox gëdd boobu, parce que xëy na bëgg rek a leen fi indi, parce que gisatuñu ci làmb loo xam ne sax mun na tax ñu toog ba seen yaram dem ci làmb démb. Kon nañ leen dooleel, may leen cër bu baax, da cee am solo.
C'est d'autant plus vrai Doudou que bu dee lutte avec frappe, ancienne gloire yi ci nekk doo gis kenn ku ñëw ñu lay téye ci porte. Kon defe naa lutte simple tam ñu mel ni defe naa sax yow miy tëgg làmb, defe naa honneur la war a doon ci yow ñu mel nii ngay tëgg làmb ñiy ñëw, parce que taaral bi nga xam ne ñu ngi koy taaral làmb. Waaye Basirou ne wax naa ko sànq, def nga ci làmb lu bëree bëri bëri, bëreek ñoom ñi ma lim fii sànq. Am na làmbu Fambine boo xam ne yow yaa Issa Bassou su ma juumul da ngeen fa daje, mu am sax nu fa demee moom defe naa def la xaw a dóor ak yooyu. Am làmbi Sokone ci wàllu nag boobu ñu doon wax ci li ñu jot a gëstu si sa carrière. Alaaji Bass, sa carrière lan moo la ci gën a marqué?
Ma laaj nga ma laaj bu ma neex nag. Man nag dama nekkoon nit ku buggu làmb, xër ci lool. Ba ki nga xam ne sax ne ma ko mën a waxee moo gën a neex a daan ci làmbu ja sax. Ñooñu yëpp bu ñu fa teewee rek, ñi nga xam ne ay bébé lañ sax, bu ñu fa teewee ngembu rek.
Waaw.
Pour man mel na ni tey laa gën a bore. Lambu dafa nekk loo xam ne sidit la ci man. Ba saay bu ma gaddu woon suma saak rek, yël suma bëjën rek, damay yaakaar ne lambu ji mooy daq yi paase. Gis naa nag ñuy cité net bii moo ma gën a neex, maaye mënuma ko ràññee ci man. Dama yaakaar ne lambu ji ma daanoo sax jour boobu moo ma gën a neex. Parce que dama ko bëggoon ci suma xol, gom ko te yaakaar ne kenn mënu ma ci. Kenn mënu ma ci nag terewul ñu lay daan.
Waaw.
Mbër mu dul daanu moom mooy ko dul takk ngem. Waaye nag say bu ngemb bu takkee woon ci ndigg bi, pour man kenn mënu maa daan ba say bu ma yëg teer. Moo tax say bu ma yoroon bëjën bi rek, dama yaakaar ne kuñ jox billet Makka la. Suma xol day neex ndax lambu ji. Waaye nag neexuma ci woon deret de. Am ci carrière bu am ci caractère bu mot sëkk nag. Amuma ci caaxaan. Waaye suma xol nag day neex ngir takk bi. Waaye nag suma xol mun naa rey nit ci kaw lamb, ci biir lambu ji.
Waaw.
Rey nit ki mooy daan ko ba gaañ ko. Mais du question.
Daan ko ba gaañ.
Xam nga wax dafa jafe.
Waaw.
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 Waaw, mais ñu dégg olof war nañ xam fi may waxee.
Loolu xër la bu ëpp.
Jërëjëf waay.
Du coxorte ci yow pour xam.
Jërëjëf.
Waaye xër la quoi ak bëgg li nga def.
Daan ko daan bu set te soxor.
Waaw.
Day neex ci sa biir xol.
Day neex sa biir xol.
Parce que mbor bu daanee nit ñu xel mati ne set na wala setul rek neexul.
Neexul.
Waaye daan boo xam ne ar bi sax du ñëw lekk yëkkati sa loxo. Day ñëpp ay xamandoo ne yaa am victoire. Waaw, ñaari arbitre sax duñ dem gisante. Xam nga léegi dañ koy gis. Jële bi lu mu set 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 terewul du fay dina dem ba ci Abou Ndour suñ làmb ne loo gis. Waaye jël sete daan daana sete sete boo xam ne kenn du dem sax tal sa morom pour laaj ko ne lan nga gis.
Si si si.
Ñëpp ay xamandoo ne Gis nañ la.
Waaw. Jël am na.
Waaw. Mais mbor yi léegi nag, loolu neexul. Neexul am. Parce que mbor mi bor yëpp yëpp calcul la.
Oui.
Muy ñëw bi calcul la, combat bi calcul la. Parce que mbor léegi sax, bu ma nekkoon mbor léegi du ma entraîné. Lan lay entraîné? 15 minutes lambu ji jeex.
Waaw.
Loo ci sonn, loolu mun na sa sonal góor.
Jarul sonn
15 minutes lambu ja jeex na. Foo nekkee mbor?
Yéen naka ngeen doon entraîné?
Entraînement de ñun.
Waajal, waaw.
Buñ koy bu si ñun ci suñ jamono. Boobu li xew léegi xewewul.
Waaw.
Boobu xewul parce que li xew léegi mooy haltère saal yi.
Waaw.
Te ñun saal sonaluñu woon. Bu dee dëkk ba, la ngeen dem ba ci tefesu géej ga, ju fekkee fi ngeen dëkk am na tefes.
Waaw.
Ngeen def fa bérébu entraînement. Léegoo léeg tey ngeen def physique. Léegoo léeg suba ngeen def contact. Loolu moo doon may endurance mbor.
Oui.
Bu boobaa nag da nga bore ba bàyyi bore, doo dégg ne genou ba, doo déggu ne épaule ba, boo déggu dara. Mais instant bi nag boo gisee mbor yi gën a am carrière yu gàtt, saal yi ñuy topp.
Saal yi.
Weñ yi.
Weñ yi.
Weñ yi. Parce que lii ay vis la.
Oui.
Boo yenoo nag 200 kilos nga yenu ko, di jonko nag moom di jóg.
Waaw.
Fan mooy xoosu?
Waaw.
Fii.
Fii si.
Bu yàggee rek ñu ne mboor ma ne dafa am tànk.
Articulation
Waaw, yàgg na ci, mais bu njëkk tànk yi bari woon yoon nii. Entraînement ci géej ga, ñun sax dañu doon dugg ci poto poto géej gi. Da ngay xam ne da ngay ngiiroo. Ngiiroo ba om bi jeex, nga xëccaat ko daw sempaat ko fale. Xëccaat ko jël bi sampaat ko foofu, mu ngiiroo ba yëpp ci om bi, nga sampaat ko, nga dem ba li dem ci ba ci ay 10 mètres wala 15 mètres, nga wàññeeku waat. Bu ngeen paree toog ci tefesu géej gi ba xaw a fendi, sangu. Dem seen la Langsaane waxoon na ma ne dañ doon def daas fanaanal.
Mooy?
Mooy buñ demoon ci géej ga ay 5 heures yooyu, yóbbu lu ñu lekk. Man mosuma ko def, mais wax na ma ko man.
Waaw.
Yàlla ma tuddee ko jàmm, fu mu dem gënal ko fu mu jóge.
Amiin.
Nee na dafa doon dañ doon def daas fanaanal. Buñ demee yóbbaale lekk. Entraîné ba bugg a dee, reer.
Waaw.
Tëdd di nelaw di ne di ba ay 2 heures du matin ñu jógaat.
Nekkaat ci.
Nekkaat ci, nekkaat ci ba bugg a dee. Te daat nelaw ba fajar, ñu dooraat ko doog a ñibbisi. Loolu lañ doon wax daas fanaanal.
Daas fanaanal. Et puis lekk bi ak lekk tey bokkul. Boobu cere ak meew nga doon lekk, ay ngurbaan ak yooyu. Lekk loo xam ne luy jóge ci géej la, wala vraiment loo xam ne dañ koy wit rek toog.
Allahu akbar.
Waaw.
Foofu nga ñëwee abu neexati ma naw lool.
Waaw.
Parce que foofu ba léegi, li Olof Njaay di wax ne tànk bu daggee itam di mosire fu mu doon dem rek.
Waaw.
Mooy bàyyi nañu làmb. Mais terewul ba léegi mënatuma lekk lu bari sax, ba léegi fuqale boobu dafa nekk ci man.
Ndeysaan.
Gis nga làmb, buñ na ne mbor, première doole la.
Doole la.
Li coow li bari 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 yëpp yëpp yëpp, doole la. Nga doog a néew nag ci calcul ga, mooy diw mun na bore.
Waaw.
Waaye gis nga mberu li olof di wax leeñ. Oo rek bu tallu woon na rek rey nit, rey nit. Mais baasu làmb mooy am doole.
Mooy am doole.
Am doole lan moo koy maye?
Liggéey.
Des na de, lekk.
Lekk lu baax. Ba pare Rek, waaw.
Lekk mooy may doole. Ñun nag dëkk bi amuñu woon chargement.
Waaw.
Surtout nag ci période bi tekk tembe.
Waaw.
Ñu wax lele yi tooy yi jot na.
Waaw.
Xaal yi.
Waaw.
Gerte gi.
Waaw.
Dem ci àll ga.
Waaw.
Taal benn kii.
Waaw.
Su yëg gerte ba bugg a dee.
Waaw.
Xaal yi ñëw nga door. Meew mi am pagay soow mi fu mu ne nii. Nag bu dul am meew sax instant bi.
Waaw.
Lu mu tuuti tuuti de, boo ko ratee nga am 2 litre.
Parce que ñax am na, lekk am na.
Waaw. Nga door cere bi ba bugg a dee. Jën yi wax noppi. Instant bi jën yi naan nañ ci ndox bu ndoxu taw bi. Ba fu mu ne nii jën bu naqari amatul.
Wallaahi.
Nga door ko ba bugg a dee. Di ko def, di ko def, di ko def ba heure bi temb. Lambu waaj a ubbi. Li Ibou Ndappa waxoon rek nga xam ne daaw du ren.
Wallaahi.
Loolu entraînement mënu ko maye.
Déedéet.
Lekk moo koy maye.
Wallahi,
Mais mbor yi léegi da ngay dem saal di woo duut fay téléphone ne doo may may rima reer.
Lekk ma ko may. Waaw.
wallahi.
Ah, nooy amee doole?
Waaw, waaw. Waaw.
Boo yàggee rek nga dem en top, nga dem ba fi nga war a yem rek nga yem fa, raase nga def nga war a dem entraînement.
Nga yem fa.
Mais su fekkee ne yow da ngay doog a door, sa doole day magaale di dem, sa doole day mag di dem. Mais boo demee fi nga xam ne foofu nga yaakaar ne fa nga war a yem, nga yem fa, kañ ngay développé? Ah, xam nga xeer boo ko jëlee sànni ko ci kaw, fan lay delsi?
Macha Allah. Waaw. Ci suuf.
Bu yeggee foofu nag fan lay jëmaat? Tu si suuf, pare nga.
Ci suuf, waaw. Waaw. Loolu la tubaab di wax la loi de la pesanteur. Mooy bu dee physique chimie dañ koy wax ne ko P égale mg.
Waaw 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 waaw.
Boo sànnee xeer ak benn force, dafa am force bu koy yóbbu, mais dafa am force bu koy xëcc. Léegi ñu nekk di xeex, saay bu force bay jeexee ba di ko kii rek, mooy faw mu ñëw suuf.
Jërëjëf. Mbor yi lekkuñu de,
Waaw.
parce que li ñuy lekk du lekk,
Lekkuñu.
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 Mbor li koy développé mooy traditionnel.
Entraîné wuñu, lekkuñu, ba pare récupération bi aussi da ay waaw.
Entraînement bi sax moo gën a ëpp ci ñoom, te entraînement bi dañ leen di lor, parce que boo defee entraînement ba pare te defoo lu war a satisfaire, jox entraînement bi satisfaction, muy lekk bi rempli li nga ñàkk yépp mënul mot, naka ngay amee doole?
Waaw. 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 Merci.
Man mii Basirou Sarr di wax ak yow, suma doole bi dama ko lekkoon, entraînement mayuma ko.
Entraînement la ko.
Loo entraîné entraîné, combat bi arbitre bu sifflé balaa ñuy dem ci kan moo ëpp koofur, kan moo gën a ëpp kattan, ñu yegg seer, ñu yegg teer, parce que doole doxul jàmm, doxul jàmm.
Am endurance. Wallaay. Doole joxu jàmm de. Doole doxu jàmm.
Mais booy nag amuñu doole ndeysaan, am nañ ñuy folin rek.
Waaw. Amuñu doole. Waaw. Mais
Koo ci gis bu la rombee rek nga ñee ko ndax doole ba, ndax yaram bi.
ci biir, waaw. Waaw, yaram bi volume quoi.
Waaw, volin lañ am,
Waaw, volume bi mais ci biir.
mais volin boobu poids yi moo leen ko may. Mais su fekkee ne noonu ñu toll dañ ko lekkoon, kenn waxatu leen.
Kenn waxatu leen. Alaaji Dudu, fa laay duggee ak yow. Dégg nga li champion bi wax. Doole da nga koy lekk, da nga koy entraîner, récupération. Yow mii di dem ci àll bi, di dem fu ne, xam mbër yi, yàgg ànd ak mbër. Xam naa loolu di nga ko dëggal sax, mais mbëru démb yooyu ak mbëru tey yi, pour yow lan mooy différence bi carrément ak mbëru tey yi ak ñii?
Ah, Basiru wax na ko di. Li Basiru wax kay dara du ko dindi. Mbër yu njëkk ya kay lekk ba suur rek. Te lekk bi tamit du am produit chimique. Cere lay nekk, meew, ñebe, gerte, loolu rek lañ doon dunde.
Oui.
Ba pare nag teel a tëdd, teel a yeewu.
Oui, encadrement, oui. Récupération.
Man maa ngi fàttaliku
Waaw.
jamono bi ñuy ànd ak ndem si Yàlla Malick. Lelu woon na lelu Malick Ngeeñan, lelu woon na lelu boo xam ne bu gënaan sax nit ñi dañ koy seetaan ndax duñ ko gis.
Malick Nguéniène. Wallahi.
Mu ne ñu boo buggee bayre lu xew nga dem doo am bayre. Te loolu moo amoon.
Gàtt tànk.
Waa gàtt tànk.
Mbër dafay gàtt tànk.
Voilà, ñooñu tamit doonuñu woon dem fenn, même suñu luuma bi jamono jooju mbër yëpp foofu lañ doon daje.
Waaw.
Mais doo ko fa gis, du dem. Pour li ma dëggal li Bas di wax, ñii li lamb da leen jaraloon ñu xam valeuru lamb.
Si. Waaw. Si.
Ba pare nag topp ko jox ko akam. Moo tax boo xoolee mbër yi jox lamb akam ba tey ñooy mbër yu normal yu taxaw, mooy kalaas ñoom Basiiru yi. Moo tax nag mbëru léegi yi amuñu sens.
Une chance.
Li tax amuñu sens, ñun suñu lutte sans frappe bi dañoo am ñoo xam ne ay champion la, ñoo xam ne ku ci nekk def nga saison boo xam ne mun nga daanu benn yoon mbaa nga ñàkk a daanu.
Pourquoi?
Te nit ñooñu li ñu doon bëre ñu mu ngi fi ba tey. Ana xale yi du ñu seeti ñuy jox leen cër.
Waaw.
Bu dul dara ñu ne la defal lii, def lii, def la le. Ñii li leen mayoon fi ñu yegoon dañoo respecté woon mag ñi, di leen déglu.
Si. Si.
Boo xëyee ñëw ci wetu mag, toog ci wetam, wala nga dem sax ci santaaneem, dem toolam liggéeyal ko, wala nga am guro indi ko néegam, toog ak moom, waxtaan ak moom, ndànk mu jox la li mu yor nga dem. Moo tax ñoom ñi ci bëri amuñu gàllankoor ci làmb, parce que dañ lay wax avant làmb, wax la après làmb.
Si.
Boo paree da ngay dem liggéey sa liggéey. Mais nag mbëru léegi ñu ngi ci WhatsApp bi ba 3 heures du matin. Munoo nag yendu di entraîner ba ngoon nga reer, reer bi doyul comme ni ko Basirou waxee, parce que nag sincèrement parler, may ma reer sandwich ay mu xam sax ak yenn entraînement yi àndut.
Àndul.
Fi mu nekk nii jamono ji amul période bi, amul benn mbër bu war a compétir waroon a nekk Dakar période bii, ci ko xam lamb laa la wax.
Waru ñoo mën nekk Dakar.
Période bii àll ba, Période bii.
Fan lañu waru nekk? Ci àll ba. Waaw.
Comme sax lamb ubbi na, mais avant lamb di ubbi ñoom ñëpp dañoo waroon a dellu ñëw, ñi ñëwoon pour entraînement laa la wax de. Entraînement bu njëkk doonul woon mat. Ay un mois nga ko doon def te yàggul sax. Li mbëri doon jóge dëkk ba di ñëw fi entraînement yàggul.
Waaw. Waaw.
Lépp foofu lañ doon nekk, mais bi affaire bi xawee développé nag, la ñuy xaw a ñëw fii tuuti, def fi weer, 2 weer, balaa wàccaayu lamb jot ñu ñibbi.
Waaw. Dugg saal, ainsi de suite.
Voilà, dem ci mag ñi.
Yëkkati weñ yi, waaw.
Commencé nag bàyyi contact, lekk lekk produits naturels yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que nag dugub bu bees dafa am lu mu doon def ci nit yi. Dugub bu bees, ñebe ju bees, meew, comme ni ko Basirou waxee, meew yooyu, soow yi.
Waaw.
Foofu ngeen di lekk nag, di dem di contact di ñëw. Gis nga bu lamb ji tijjee, mbër boobu mbëkk mu xam ne kii moo la mbëkk.
Macha
Koo jàppanteel nga xam ne champion nga jàppanteel. Mais mbër yi ñoo gën a bëgg Dakar. Ba pare moyen bi tollul noonu.
Oui.
Ba pare WhatsApp baa ngi fi. Ba pare vraiment daal li ñu boole daal pour ñu dem daal.
Dafa bëri.
Non, pour ñu dem daal il faut ñu jege daal ñi nga xam ne gis nga ku la jiitu ci néeg moo lay wax fi ngay tooge.
Dañoo war a bàyyi lu bëri. Waaw. Foo ñu. Aha.
Man lamb ci télé laay waxe. Képp ku ma ne woon problème mu lamb wala sëriñu lamb, dama lay naan demal nga seeti Basiiru. Parce que xam naa ni kii def na carrière. Te Basiiru mi carrière bu mu doon def, carrière bi mu def ba yegg si fii, la ko doon fam bagage yi mu yoroon ak xam-xam bi ñu ko waxoon ba tey dañul ci moom. Mais yar ak tegin moo ko mën a jot ci moom ak jege ko. Kon nag mbër yi ñan man nag lutte sans frappe bi laay waxal, ñi nga xamante ne nii ñu ngi dégg, nañu jéem a xooli seen mag ñi nga xam ne déggu nañ. Parce que loolu tamit da cee am solo. Mag ñi nga xam ne déggu nañ, du ñu laal fii laal fale, ñu jege leen, ñu accompagner leen, lu ñu bëgg ci lamb dinañ ko am.
Macha Allah.
Loolu daal maa ngi leen koy wax ñoom mbër yi ñu dox ci loolu daal.
Te aussi ñuy am ngor léeg-léeg di reconnaître mooy li nga wax, dem ci nit moo wax la, won la yoon bi ba nga gis ko wala ba nga commencé koo gis, jékki-jékki rek daal di jàmbu. Parce que dem ci Yàlla faa ju felir un jour toog naa ak moom mu may expliqué ne am na mbër boo xam ne ñëwoon na ci moom, du ma tudd turu mbër mi en tout cas, mais ñëw na ci moom am combat, vraiment sonnoon lool ci ay défaite, jékki-jékki rek ñu ñëw ci moom am combat, ni ñëw ci moom ne ko ah man de damaa sonn, damaa lii, est-ce que ndax ma mën nga ma dolli ñaan ak yooyu, may ma ñaan ak tout ça. Mu am benn buum bu weex bu mu ko jox, ne ko defee ko nii ak nii ak nii ak nii. Jour boobu la jël làmbu, je sais André Senghor la woon xaw ma, je sais pas, mais Dakar la woon fii. Waaye keroog it la ko gëj a gis, la ko gëj a dégg. Loolu tamit def naa mooy ñàkk ngor, ñàkk reconnaissance. Loolu tamit bëri na ci mbër yi. Waaw, loolu tamit du waaw.
Waaw, non, loolu xale yi rek.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, ñii sens bi ñu amoon ñoom, mag ñi ñu tombel wutuñu woon alal. Sangatu mbër bu bari woon ba bari 200 francs nga doon joxe, 1000 francs. Sens boobu lañ amoon.
Oui.
Fekk fi nag ak ay kàngaam yoo xam ne luñ la wax ci lamb du dëñ.
Waaw, merci.
Parce que nag man li ma jaaxal, da ngay xool lamb ji tëgg barke demb wala lamb ji tëgg ñu tëgg ko 10 millions. Nga waaj lamb jooju weer, ñëw daanu premier tour indi 100 butéel. Kon kay nag say sëriñ kay dëgg-dëgg wala say encadrement kay war nga wax ak ñoom.
Ñu ci bëri, ñu ci bëri, waaw.
Mais tey comme par exemple boo waajoon lamb 10 millions une semaine nga dem ci bas ne ko bas lamb ji kat dëgg-dëgg damaa bugg a seetaani, fekk nga jox ko sa bopp, ndax nit ku la teddaale gént la, bas teddaale la.
Waay.
Lamb ji boo naree daanu dina la ne di nga daanu premier tour, boo naree dem final dina la ne di nga dem final, bu ci gisul lu leer it dina la ne gisuma ci lamb ji lu leer. Mbër yi léegi loolu lañ manqué. Il faut ñu topp ñi nga xam ne bu ñu tëddee guddi dinañ la wax ne lamb ji kat sarax bi ak sarax bi nga ciy génne, lii ak lii ak lii, boo demee di nga daanu wala boo demee doo daanu wala di nga lekk ci xaalis bi.
Macha Allah.
Mais mënoo waaj lamb 10 millions kay gaddu 100 butéel ñëw daanu premier tour.
Waaw.
Kon kay ana ñi nga àndal? Nañ jege ñi nga xamante ne nii ñoo xam lamb, ŋànk lamb, def lu ne ci lamb.
Waay. Ñu xam ñi. Waay waay.
Man sama rakk yi à chaque fois loolu laa leen di conseiller. Waaw, nañu jege ñooñu daal, bu boobaa daal dinañ am dara.
Macha Allah.
Waaw.
Gàtt tànk champion, lan lay def ci mbër? Mbër dafa war a gàtt tànk, dañ koy dégg tout le temps, waaw.
Abou Ndour, suñ làmb laaj boobu neex na ma lool. Gàtt tànka ci mbor, da ngay naan gàtt tànka ci nit
Ci nit de façon générale.
pour mu gën a yaatu.
Waaw.
Lu am solo la, ndax nit ñi bu ñu xamee foo jëm rek doo yëgg. Te boo gàttul tànka ñëpp xam fi ngay jëm, parce que boo gàttul tànk boo demee fi ngay jëm dara ngay bugg di wax ba bi ngay ñibbisi. Te munoo ne damay toog rek jàpp suma làmmiñ du ma wax. Suma benn moromu papa moom ma mosoon a wax ne xarit yu bari xawi sa secret la.
Xarit yu bari.
Waaw.
Xawi sa secret la. Parce que fi nga juddoo, ni ko olof wax, fi nga juddoo ba am li nga am, bu ko bàyyee te jig na la. Mais gis nga léegi nit ñi bu ñu demee ba xaw a jàppandi tuuti rek, uti ay ñeneen ñu bees.
Ay nit ñu bees.
Bàyyi ñi nga dooraaleel. Déggoo ma de.
Oui, maa ngi lay dégg bu baax.
Muy lambu ja, muy football ba, muy enseignant ba, muy soldat ba.
Say àndandoo démb rek.
Boo demee ba tekki si.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom nga foowandoo.
Waaw.
Daanoon booba dara amul.
Waaw.
Ñooñu bokkatuñu.
Bokkatu nga xeeb leen, xaw leen xeeb.
Kaaw xam nga lu am so li kii. Dem fi mu ne nii de moom dem naa ba Ngeña, am naa fa xarit boo xam ne suma wóllëre la.
Waaw.
Te kooku fekk nga ko ak koo xam ne moom la foowandoo.
Waaw.
Ba lu fanaan ci moom fanaan ci kaw ka.
Si.
Ma dem jàpp ko. Di ko wax suma biir ak suma biti. Te kooku am na kum jege ñaaleel boo xam ne mënu ko ñàkk, lu fanaan ci moom dem ci moom. Xarit yu bari yooyu du la xawil sa secret.
Kay.
Loolu moo fi xew léegi.
Moo fi xew.
Waaw, léegi boo bi ngay door si ci làmb ci, yow dong la woon ak say xarit. Mais boo demee bay tekki si, mbokk yi feeñ. Naan kii ñoo bokk géño, kii ñoo bokk meen.
Waaw.
Ñii bëgguñ la, ñii boo leen toppee dañ lay lekk sa alal, nangam ak nangam. Parce que olof Njaay ne lu sotti rek am borom.
Wallaay.
Waaye mbor dëgg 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 dëgg, fi nga follee ci ñooñu, bu leen bàyyi.
Bu leen bàyyi.
Sa support yooyu, bu leen bàyyi.
Waay. Waay.
Say boo utee beneen support rek, am mbeteel.
Am mbetteel.
Ci mujjantel ba la nga am mbeteel, la nga am la nga wax ne lii fooguma ko woon ci ñoom. Moo tax nag boo yemee jàpp sa bopp ba jaaxal ñëpp, balaa ñu lay trouver rek nga jëkk, balaa ñu xam ne fan ngay follee, fan ngay jëlee sa mbir baax.
Macha Allah.
Man de moom, am na booy sax dañ ma koy wax ba léegi, mu ne yow sa fulla bi nga yoroon, loolu foo ko jëlee woon? Mais man dama ciy dem ba am kers. Su ma demoon ci làmb, bu dee lamb jooju mun nañ jógee foofu ci guddi, lu mu guddi guddi ñibbi. Ma fa fanaan.
Doo fanaan, maanaam daa woon fanaan àll lu lu bëri.
Xanaa ñàkk a pexe, comme dem ñu dem ci bolon yi, ci île yi. Xam ne munoo ñàkk a kii, mais côté fële moom, ñib si rek.
Faw nga ñibbi ci sa kër.
Ñib si rek.
Loolu lan lay def ci mbër ñu ñëw fanaan ci sa kër bàpp, sa kër baay?
Waaw, parce que gis nga mos naa seetaani Toubacouta. Am na ñiy matt nii di xam nañu koy waxee olof alaan miñ i mutu mutu, olof alaan mutu mutu, xam nañu koy waxee ci olof daal.
Waaw.
Dafa fekk waa mi bi ñëw, ñiy matt foofu ci dëkk boobu. Bu ñu demee ba ngembu dëkk kër bi ñu dal, ci hôtel bi la ñuy liggéeyee. Su ma juumul Pa Fodé Baro la waa borom kër ga tudd. Ñu indi ma produit pour li ma diwoo, pour ñu ban laa mat.
Waaw.
Fekk buuba mu may ngem su ki ma àndal. Bu ñu ñëwee ne produit baa ngi nii, da ngay diwu, bu ko defee mutu mutu yi du la mun a mat. Ma ne ko non non, ça va baax na, ça va baax na boobu wóoluwuma. Wóoluwuma liñ may diw, xaw ma lan la. Te billahi wallahi wóor na Yàlla de sa diw la woon rek pour Pour kii bañ la mat.
Diw la woon rek, waaw. Si.
Mais dañu ne xof moo yàggal mbat ci àll bi.
Ñaaw njort. Waaw. Waaw.
Xam nga nañ koy waxee mbat.
Waaw.
Xam nga olof bi itam ak séeréer kii foofu ñu koy Ah.
Waaw. Mais mooy ñaaw njort bi ñuy wax rek.
Ah.
Ñu ne mbër dafay ñaaw njort.
Xam nga ñaaw njort Du mun a mag, du mun a ñàkk ci mbor, mais warul upp.
Warul ëpp.
Mos naa di entraîné Dorama mii. Mos naa di entraîné foofu karaté. Mu am benn waay bu ma ne booba lii la, booba sax bu ma bàyyi, bu ma reseté waa ji ba bàyyi làmb, ci laa doog a xam ne lii la. Lii la waa ji doon wax, nee na mun naa la, suma papa dafa am xaalis. Yow ni ma la gisee ak sa tay bi, mun naa la yóbbu suñ kër nu yor la nga doon champion.
Waa ji xoromaluma ko sax. Ma ne ko man mi ak kër jàmbur. Mais bi ma bàyyee bori laa dégg ne diw diw ñoo ko yor, ma ne ah kon lii la gaayen bi doon wax. Man su ma déggee ne amuñu ndimbal ci lambu simple te may jaaxal. Lambu simple amul ndimbal.
Amul ndimbal.
Man bu ñu fu ñu lu ñu yàq mooy door bi bu ñu bàyyee fale gars yi lakkal ñu ne bàyyi leen lambu ji, lambu ju ne nga jël ko demal bori ji arène. Bi ma dugg see Dakar la sama mbir yàqu. Mais dëkk ba ban sas la am?
Amul charge de. Te di nga lekk ba Waaw.
Ah cere baa ngi fi am pagay. Ceeb baa ngi fi am pagay.
Meew maa ngi Bu pare Dem géej, voilà.
Nga lekk ba bugg a dee. dem ci tefes ga fale. Amul fay sal, amul fay dara.
Déedéet, déedéet.
Saret ngay lu ci gën a bari ci lambu ji yëpp. Saret ngay dugg.
Oui.
Munoo paas lu ëpp 3000 francs dem fi nga war a dem. Dakar 2500, 2000 francs la doon paas. 2000, 2500, 1500. Bu ñuy bëre fii, bëre si Dakar 2000, 1500. Te Dakar moo gën a sori fu ñu war a seetaani.
Gënoon cher.
Kon su ma déggee booy yi di jooy amuñ jàppale, ban jàppale? Drapeau yooyu am naa 100 drapeau yu manqué ñett. Te mosuma am saison bi mu am difficulté. Te mosuma bootu ci kenn ne di wala yor.
Waaw.
Amul. Borom xaalis bi moo la yor. Amul.
Amul.
Parce que suma baas mooy na biir bi fees rek. Jeex na, bañ naa ko ba moom lay lagaatee sax. Bu ndende bu kii bi la Mor Thiam bi bu dooree.
Waaw.
Ma door biir bi ne dama lekk.
Da nga koo lekk wallaahi.
Jeex na, bakkewuma leneen, bakkewuma sëriñ. Bakkewuma mun lamb, mun bore. Doole bi rek.
Doole bi.
Biir bi fees na.
Sëriñ si ak làmb ji. Xale yi léegi jox ko cër loolu mooy li Doudou Faye doon wax léegi. Di ñëw si làmb indi 100 butéel.
Amul ci làmb.
Amul de.
Bokku ci.
Bokku ci.
Déedéet.
Ah bon?
Première la dama la wax ci làmb. Doole la.
Doole la.
Mun bore.
Lekk ba suur
mun bore. Boo munee ba pare am doole. Lale yëpp dañ ko ciy boole waale rek. Ana sëriñ bu na mun a wax ne su ma da ngay dem ci sëriñ fekk fa ay ponkalu doom.
Waaw.
Amuñ luñ amuñ xëy, amuñ kont.
Waaw.
Su fekkee ne baas bi débat déb la woon.
Waaw.
Lu tax ngembul ay doomam?
Macha Allah.
Dañuy waxtaan rek.
Waaw. Si.
Ñoom Mor Fadam yëpp mbapatuñu. Ñoom tubaab yooyu yëpp mbapatuñu, dañ leen xool. Mouhamed Ali yëpp mbapatuñu, dañ leen xool xool ne ñii ay ponkal lañ, boo leen liggéeyee ak ñoom ñu doon champion. Ñu dem bore ci. Doole moo tax. Mais sëriñ defu leen mbor.
Waay.
Njàngale moo tax ñu def mbor, moo tax ñu doon mbor. Man damay dem ba yërëm mbor yi.
Oui.
Parce que su ma Doudou Faye bi buy teg làmb wala Ablaye Diop buy teg làmb. Ma ñëw ci Abou Ndour mii nga xam ne suñu làmb. Sëriñ bi. Ma ne ko ah dama bëgg a seetaani làmbu Ablaye Diop ba wala làmbu Doudou Faye ba.
Waaw.
Mu xool ci pétaaw ba wala ci kurus bi.
Waaw.
Wala ci xambu bi.
Waaw.
Ne ma lamb bi. Quatre jël li nga ci am. Cinquième ba final la te par verdict nga koy amee.
Waaw.
Doo daan.
Waaw.
Lii mooy sa càngat.
Waaw.
Am fas bii, am sunguf bii. Nga dem defee ko noonu, Yàlla def la lu mu la waxee yëpp dara échappé wul. Boo ñëwee loolu primé wul.
Waaw.
Nga takkaat pour lambu ëllëg.
Waaw.
Te tegtal boobu pour lambu ji la woon.
Waaw. Waaw, benn waaw.
Ñetti jël li ngay am. Troisième ba nga ñu jox la ko par verdict. Sunguf bii mooy si càngat. Fas bii moom ngay takk. Boo ñibbisee ci lambu jooju boobu primé wul.
Waaw, boobu jeex
Parce que tegtalu lambu jooju la woon.
Pour làmb la woon rek.
Xale yi nag duñu sànni.
Dañuy boolewaat lépp.
Bu ñu paree.
Waaw.
Bidon boobu desoon. Mu nga fa.
Waaw.
Fas boobu mu nga fa. Boo ko def mooy patax mu tefi neen dankal dankal.
Wax nga dëgg. Waaw. Waaw.
Yoqa fop a primé a.
Yow ndig loo waaye.
Ban maax.
Macha Allah. Doudou, gëm boobu xale yi gëm mystique, ñàkk gëm seen bopp la wala ñàkk entraînement bu doy la wala lan la si yow, c'est quoi?
Non, gis nga jamono ji ñu nekk. Dafa nekk jamono sëriñ. Jamono sëriñ a fi nekk, sëriñ yi xaalis bi, gaa yi loo wax rek boo ci boolee sëriñ am xaalis. Te tamit boo xoolee sëriñu léegi yi ma gis, ñi ci man lamb bëriwuñu. Te tamit lamb danga koy waaj comme li la Bass wax, benn lamb jële 10 millions lañ ca teg.
Ñu ne la lamb ji kat sarax si laa ci gis, sunguf bi nga ciy sangoo point. Buum bi nga ciy jël. Saay booy dajek diw defal nii, saay booy dajek diw defal na le. Ba lamb ja jeex, jeex na. Kon comme li Bass wax, butéel yooyu périmé na.
Waaw.
C'est que nag technologie bi am léegi, YouTube beeg ñii di wax ak xam nga tamit wax bu bari ci nopp moo gën liggéey bu sëriñ, moo gën a bon liggéey bu sëriñ liggéey. Boo toppee ci nopp nit ki di wax rek ak sëriñ biy fas, wax booboo gën a garaw li sëriñ bi di fas. Mooy sëriñ yi nekk ci kii bi dañoo wax a wax ba réeral nit ñi, ba koo wax lamb ñu ne la sëriñ yeeg nangam nangam, lépp ñu teg ko ci sëriñ te du sëriñ.
Waaw.
Gis nga boo xoolee ñii dugal ci seen archive, ñoom Basiru mi ak seen génération ak ñi ko moyen, ndax di nga gis ku duy ndigam li ay ndombo ba mu fees wëral seen kii rek.
Oui. Waaw. Waaw, déedéet.
Vidéo yaa ngi fi yàggul.
Déedéet, déedéet, amul kay.
Ñi bariwul woon galaaj.
Déedéet, déedéet.
Amoon na jamono sax galaaj yu bari yooyu doo ko takk, parce que jamono boo ko takkee tamit da lay sonal rek.
Waaw.
Yow comme li Basu wax, lamb daal lenn la. Lekk ba suur, entraîné, li des yëpp complément la.
Merci beaucoup.
Lekk ba suur, entraîné, teel a nelaw, li des yëpp complément la. Boo amee doole daal lu ne mun nga ko am ci lamb.
Lu ne mën nga ko am.
Sëriñ yi moom dañuy complété rek.
Dañuy complété.
Waaw, loolu moom dëgg-dëgg moom moo ci nekk moom. Mais nag xale yi moom ni ñu jëlee sëriñ yi moom, ah, Non, kenn mënatu leen delloo ginnaaw de te.
Kenn mënatu leen delloo ginnaaw. Pour mu gàtt.
Dëgg la de.
Lamb ji lañ nekk ci lañ mun a wax.
Waaw.
Maamaan yi nag dañu mere.
Waaw.
Waaye am nañu responsabilité, part responsabilité ci réew mi.
Bu bëri.
Dëgg la de.
Parce que booy ut soxna, ci ñoom la. Booy waaj yoon pour tukki, ci ñoom la. Sa béréb liggéeyukaay, ci ñoom la ñoo la war a aar. Te béréb liggéeyukaay gi ñaar rek ñoo fa nekk.
Waaw.
Ku xees
Ak ku ñuul.
Ak ku
Ah, ku xees ak ku ñuul.
Waaw.
Ku njool.
Ak ku gàtt.
Du ñaar rek.
Waaw, ñaar la.
Boo demee ci maara nga soj dem ci maara ne xoolal ma suma yaram bi, ñu ne gaa yi nga nekkal ñoo lay laal. Développement dina am ci liggéey boobu.
Déedéet.
Ñi nga ñëwal, ñi nga xam ne yéen a boor a bokk liggéey ba développé ko, boo ñëwee nga ignoré leen. Bu ñu ne bopp ba nga ne hee dimbali ma waaye sa wax bi dafa bëri.
Waaw.
Dama xaw a sonn.
Incha Allah.
Est-ce que liggéey dina nekkati foofu?
Déedéet.
Te kis fi nga toog nii ci DSS bi, ala kulli haal munoo woon a ñàkk a jaar fii. Xaw ma nag fu ngay mujjee ëllëg. Yàlla na doon jàmm nag.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye fii moom, sa mbuuru bi il faut nga lekk ko ba mu jeex.
Incha Allah.
Lambu buñ ci jeexalee jeex na. Kenn benn sëriñ yàqaluma sport.
Waaw.
Benn sëriñ yàqaluma sport, fi ma war a yem laa yem. Aw ma ci ñaaw njortu nag.
Macha Allah.
Lu ma ci am nag dama ci rafetloo, muuroo ko, xam ne lii la ma Yàlla ci jox. Jeexal naa ci. Bi ma paree itam am na leneen lu ma Yàlla jox. Fu mu war a yem rek la yem.
Wallaahi.
Incha Allah.
Lambu tey gii nag, il faut que ñu ànd ak nu mu bindoo. Bu ñu buggee noppalu bàyyi bu demb ba. Gis nga lii fi lii defeti lambu, lii may mbor defet. Moom lañ doon saakoore ba arbitre sifflé ci njalbeen ba. Te doo appui yi nga doon def ak sa ñaari loxo.
Ah, quatre appuis. Maanaam quatre appuis nekk woon jël.
Quatre appuis.
Waaw.
Moom nga doon njalbeenee bu combat kii. Foofu rek jar na combat.
Macha Allah.
Boo sampoon sa ñaari oom yi, samp sa ñaari loxo yi, arbitre ne tir. Ngeen def ni nga yëkkati benn bi.
Waaw.
Moom mu yëkkati benn bi, ngeen defaat ni nga yëkkati benn bi.
Waaw.
Loolu doon combat la woon.
Macha Allah.
Mais léegi boo defee quatre appuis yooyu, arbitre bu sifflé daanu nga.
Jox la jël.
Kon lambu démb ak lambu tey mënatuñu ànd.
Bokkul, bokkutul. Macha Allah.
Dafa am différence trop.
Am différence bu bëree bëri.
Parce que li lay daane léegi moom nga doon tàmbalee bu njëkk.
Incha Allah.
Boo defee trois appuis léegi daanu nga. Te moom lañ doon déparé ci lamb.
Kay.
Boo waxee ne faa bi fee liir wax Alaaji Gay, nga wax Bounama Diom, wax Aliou Diouf, nga wax Basirou Sarr, wax Malick Ngagnane.
Oui.
Wallaahi.
Arbitre bu sifflé woon rek legaat boobu rek avant ñuy songoo rek combat la woon.
Billahi jar na lu ne.
Wax nga dëgg. Ndeysaan.
Te loolu boo ko defee defet am na.
Dafa am na quatre appuis, wax nga dëgg.
Kon lambu démb ak lambu tey mënatuñ méngoo.
Mënatul méngoo, ah.
Nañ ci gom Yàlla xam ne fekk nañ suñu cosaan boobu.
Mënatul ne.
Wallaay. Mbokk yi.
Malick Ngagnane bu doon dugg si, dugg bi rek bore la.
Wallaay.
Suma ban yoruma sama kawar sax, waaye suma tànk, suma kii yaa ngi taxaw.
Entrée mbër yi.
Ma ko tuddee noonu rek.
Wallaay ndeysaan. Wallaay, wallaay, macha Allah, macha Allah.
Yàlla na fu mu dem gënal ko fu mu jóge.
Amin, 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 amin.
Amin.
Année ba mu ñëw sum Mi def bu toll noonu dama ko doon gis, dama ko doog a gis. Te Yàlla def na ba ma ñëw naa bëri naa ak moom combien de fois.
Macha Allah. Yaa ak Malick nañ ci ñëw tuuti.
Gis nga fas warul mol 2 at.
Wallaahi.
Fas nekk mol ba 2 at. Du dëgg.
Benn at rek moo.
Mu nekk ponkal. Mbor yi seen affaire yi yéex. Malick suma kanam la ñëw sum.
Bilaay walaay, lu leer nga wax.
Bëri naa moom ñaari yoon.
Wallaahi.
Ñaata yoon?
Wallaahi.
Ñëw naa ba deb ko ci ba ñu nekk ay fu mu ne nii su may lim su may comme ni nga ko waxee léegi. Su may àndandoo ci làmb. Est-ce que nit mun na ko gën nekk man?
Déedéet.
Am na ñu bes ci drapeau de la Dakar.
Oui.
Bëri nañu fale dëkk ba fu mu tuddati Kër Faraba.
Daan nga ko chef de l'état fii.
Man bul wax ne daan na ko sax, ndax bëri nañ rek.
Waaw.
Bëri nañ rek, nañ wax bëri Non, non, non.
Pour mu leer rek, waaw. Bëri ngeen chef de l'état.
Voilà, bëgguma ñu laal ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bëgguma ñu laal ko.
Bëri nga chef de l'état Dakar.
Waaw, bëri nañ foofu.
Waaw, ndax kii tamit xam na lu bëri ci Malick, ndax moo ko doon toogal ci cumukaay, ànd ak moom lu bëree bëri.
Non, non, genre yooyu amatuñu.
Amatul.
Non, Bas tamit, Bas nit ku kii, nit ku goree ngi nii. Parce que mbër bu gisee moroom.